Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا ولا خلاف نفا درا، وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا، وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بذياتهم تخا، وجميع العلماء العاملين، وجميع العاملين المخلصين، وجميع المخلصين الصائبين، وجميع الصائبين ناسين، وجميع الناسين الصادقين، وجميع الصادقين العارفين. وقلنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة، وجعل فينا هدى وخيرا، وقوم بنا عزا ونيرا. العلم والعمل جوهران لخير دارين يغلبان، العلم والأمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokki déglukat yi, noo leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi, Sëriñ Cheikh Seydil Muxtaar, ñaan ci Yàlla mu guddal fanam te wéral ay cëram te yokk ko tawfiq. Sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi it, macha allahu, ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér, sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Di nuyu jëwriñi kër gi muy Serigne Cheikh Aliou, di nuyu it sunu mbokki techniciens yi nga xam ne ñoom lañu bokk nekkal ci kër gi ci xarala gi, macha allah. Ki jàkkaarloog ñun mooy Serigne Khadim Soog mi ngeen fi miin. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ñoo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilmu wal Amal. Jataay yi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def, mu jëm ci jaay ak jënd, ak bu mujj bii nga xam ne ñu ngi ci doon wax ci mbirum gëm ab dogal. Masha allahu, ñu bari rafetlu ko lool te it di feeñal jariñu gu jariñu nañ ko ci. Ñuy ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen, boole nu ci ñi nga xam ne dañuy boole dégg ak topp. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def. Weer wi nu nekk nag, ni ngeen ko xame, mooy weeru maamu koor. Ci weeru maamu koor lañ nekk. Boo nee maamu koor nag, ndeyu koor a ci topp, ndeyu koor baraxloo ci topp. Ñaari weer yooyu nag muy ndeyu koor ak baraxlu, manees na leen a sédde julli. Bu ñu doon séddale weer yi ci jaamu Yàlla yi, dañuy jàpp ne julli mooy féetewoo ñaari weer yooyu, muy ndeyu koor muy rajab ak baraxlu di Shaabaan. Lu tax? Ndax ci weeru ndeyu koor ci la Seydina Muhammad jotoon julli.
Sunu boroom woo ko ba fa ko soob mu jox ko ko. Mu toll woon lim bu bari, mu wàññil ko ko ba mu daanaka nekk asakay loola. 50 mu wàññil ko ko ba mu nekk 5, ba noppi ne ko la nekkoon ca 50 ba ci ab yool moom bàyyi naa ko ci juróom yi, laa wàññi naa lim bi waaye yool bi falaa ko ba. Ci weeru ndeyu koor lañu jotoon julli ñun jullit, ñun umma islamiya. Te julli moomu événement bu ko ëpp amuñu ko ñun jullit. Lu tax? Ndax dundu ñaari dund rekk la, dundu gu tey gi ak dunduk ëllëg. Li ne ci diggante bi barzaq lañ ko tudde, kon du ak dund waaye ab digale la. Dafa dox diggante ñaari dund yi, waaye mënee su ko jàppe ak dund, maanaam escale la, ak néggandiku la gu ndaw goo xam ne ki faatu dana ko néggandiku ba Yàlla di dajale nit ñi di leen àtte, ku nekk nag mu yóbbu la ci sa kër gu mujj. Waaye kër gu mujj du bàmmeel, déedéet, kër gu mujj du bàmmeel. Bàmmeel moom fu ñuy xaar ab diir la rek. Waaye julli moomu nga xam ne ñi ngi ko jote woon ci weer wii di ñëw, bu jaam bi jógee barsàq, Yàlla xaarloo ko fa ko soob ba benn bis ñëw mu dajale jaam ñépp di leen àtte. Nee nañ Seyduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi nee na Yàlla bu wooyee jaam bi ñuy rappel kenn par kenn, jaam bu ñëw bu nekk ak say bagage, ak say ëmb, ak say saak. Ah, yonente bi nee na malaaka mi seet bagage yi di ko peese, di ko xayma, bagage yi def julli yi lay njëkk a xool, yi def julli yi moom la ñuy jël seppi ko ci bagage yépp, peese ko, xool ko ndax xam maanaam nan la baaxaay gi mel, nan la waa ji fonke woon julli, ban gëdd la ko joxoon. Seydina Muhammad nee na bu fekkee julli yi mel na ni gënal Yàlla, wala Yàlla xam ne jaam bi de def na ci julli lu man, doonte julli am nañu ne lu jafe la, waaye jaam bi de def na ci lu man. Yonent bi nee na Yàlla day daal di wax malaaka mi seet bagaasi jaam bi ne ko kii ni mu fonki julli du sàggane leneen lu ma santaane, kon li des ci bagaas yi jërul seet, jërul seet. Gannaaw seet nga julli mu fonke ko nii, julli mu rafete nii, baaxe nii, selle nii, kon kii ku fonki nii julli du sàggane geneen jaamu Yàlla gu ma santaane. Yàlla day wax malaaka mi ne ko kii kon jërul ngay seet yeneen bagaasam yi ci des. Hein? Naka noonu bu beneen jaam ñëwee ñu seet ay bagaasam, ñu tàmbalee ca julli ya, julli yi di julli yu doyadi, julli yu ñu sàggane, julli yu këpp këppal, Yàlla day wax malaaka ma ne ko li des ci bagaas yi jërul seet, ndax julli ni ma ñore, ni ma ko fonke, li ma jaral, ku koy sàggane mënatoo fonk leneen. Yàlla moom ku sàggane julli, ku fonkul julli, mënatoo def lu ko saf. Day daal di wax malaaka moomu ne ko jaam bi ni mu sàggane julli ak ni ma ko fonke du fonk leneen lu ma santaane, kon li des ci bagage yi jërul xool. Kon kem ni julli nit ki mate, kem ni jullit bi fonke julli ak nam ca sonne, noonu lay Yàlla di kontaane ci moom. Loolu du waxi caaxaan, yonente bi moo ko wax salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Genn jaamu Yàlla rek ñu seppi ko ci jaamu Yàlla yépp di ko njëkk a seet nu mel ñu àtte ca ya ca des. Kon googu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rëy la, gu am solo la ci dina lislaam. Te it guddi bi weer bi mu wàcce woon, muy weer wii ñuy bëgg a dugg, gannaaw bu maamu koor wii jeexee, ndeyu koor mii ñëw ci la julli ñëwoon. Lo moo tax ma ne waxtu wi weer wi julli ñëwoon ak weer wi ci topp mooy baraxlu, nga xam ne ci la yonte bi jotoon ndigal ci boroomam ne ko bàyyil fii ngay jublu te jublu kaaba gi, lépp aju ci julli. Hein? Loolu moo tax ma ne buñ doon séddale weer yi ci jaamu Yàlla yi, kon ñaari weer yi muy ndey koor ak baraxlu, julli moo leen di féetewoo, julli moo leen di séddoo. Kon loolu moo tax ma jàpp ne weer yi di ñëw, weer yi jullit gën a mën a séentu la, gën ko yàkkamti, muy weer yoo xam ne gannaaw jullee ko moom nag mën na cee waxtaane lépp lu jëm ci julli. Te julli nag waxtaane ko du doy, waxtaane ko du doy. Lu tax? Ndax solo soosu mu am ci lislaam, solo soosu ko Yàlla jox, ak solo soosu mu am ca fa ñuy peesee jëfi jaam bi. Gannaaw Ëmb ya def julli ya la ñuy njëkk a xool nu mu mel, ñu àtte ci ya ca des. Ah, kon julli mat nay toppatoo, mat nay sonne, mat nay sonne, mat nay sonne. Moo tax tey ñu ñëw di waxtaan ci charte yi tax julli wér, charte yi tax ak julli wér. Ak julli dana wér, dana bañ a wér. Léeg-léeg nit julli ba noppi, dañ ko war a wax ne ko julli waatal, ndax lam def wérut, maanaam julli googu mu julli wérut. Te ku julli julli gu wérut dañ laa war a wax julli waatal, ndax lislaam roy la, roy ci kan? Roy ci yonente bi, roy ci ñiy jàngale am njàngaleem. Te yonente bi gis na nit mu julli ba nopp mu ne ko julli waatal, kooko julliwaat mu nopp mu ne ko julliwaatal, mu julliwaat beneen ñetteelu yoon mu nopp mu ne ko dama ne julliwaatal, mu ne ko man nii laa man, nii laa man, su ma doon julli ba suba it nii laay jullee, ndax nii laa man. Yonente bi daal di koy wax ni nii jullee. Kon julli am na nu muy wére. Loolu moo tax ñu wutal ko charte yoo xam ne mooy tax mu wér, charte yu tax mu wér, amit charte yu tax mu war la. Maanaam buñ bëggee boole charte yépp yi tax mu war ak yi tax mu wér, dañuy wax ne am na charte yuy tax julli, charte yuy tax julli wér, charte yoo xam ne boo ci bàyyee benn sa julli loo ca sonn sonn du baax, ndax ay charte la. Bu ñu waxee charte nag mooy ya nga xam ne moo koy jiitu, moo koy lal. Boo ci sàggane rek sa julli du baax, sa julli du baax. Te ak julli li ci jaam bi, li ci war jaam bi mooy fexe ba mat. Daa war a fexe ba mat. Bu matee li ci des mooy Yàlla nangu ko, Yàlla kooku Yàlla la, Yàlla moo ko méngoo. Te Yàlla moom bu jaam bi defee li ko war rek, la ca des moom man na booram, man na booram. Te it jaamu Yàlla yi lu du baax mukk ba jariñ ko dara moom Yàlla, waaye jaamu gi du sàggan, du manqué, du matadi mukk ba wàññi Yàlla dara. Jaamu gi buy mat wala muy matadi, buy jariñ wala muy bañ a jariñ, ki ko def lay yokk lay wàññi, waaye sunu boroom mbaaxu kenn yokku ko dara, sàgg càggante kenn wàññiwu ko dara. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Julli kon am na ay charte yu ko jiitu yoo xam ne kii julli war naa fexe ba sàmmonte ak charte yooya. Bu ci bàyyee benn ak julleem du baax. Charte yi am na ci yoo xam ne mooy tax julli war la, am na ci yoo xam ne mooy tax mu wér gannaaw bu mu la waree. Ba ci njëkk nag mooy nga masoor. Masoor mooy doon mag, am 16 at boo dee jigéen, wala 18 boo dee góor. Loolu mooy masoor, loolu mooy at yi. Am na it ay màndarga. Ki amul benn ci at yooyu ba noppi gént na, li ñuy wax gént mooy gént mbirum sëy, yow gis ne am na lu génn ci yow, nga gis ko mu taq la, yow kon mel lenn ci màndargay mag feeñ na ci yow. Ndax gone bu géntee it dara du génn ci moom, ndax amul luy génn, amul ndox moom muy génn ci nit bu sëyee. Beneen charte bi mooy am na barab ci yaram yoo xam ne ku fa am ay kawar, doonte amoo at ya, doonte géntagoo, jàppal ne mag nga ci lislaam, muy ci sa poqtaan mi wala ci sa naq bii, poqtaan mi wala naq bi, foo ci am kawar jàppal ne mag nga, doonte amagoo 18 ans, yow njegemaar bi, yow xale bu góor bi, wala yow njegemaar bi amagoo 16 ans, muy 16 at, wala mësoo gént. Waaye boo xasee am kawar ci benn ci ñaari barab yooyu, muy poqtaan mi ak naq bi, jàppal ne ba ci lislaam jàppe nañ la comme mag. Bu ñu waxee mag ci lislaam nag mooy ko xam ne jaamu Yàlla yi ñuy sant ñépp war na ko. Bu dee góor, jaamu Yàlla yi ni mu ware baayam ni la ko waree. Bu dee jigéen, jaamu Yàlla yi ni mu ware yaayam ni la ko waree. Muy woor, muy natt asaka, muy dem Màkka bu sartay dajee ci moom, muy def lépp lu baax, muy bàyyi lépp lu bon. Yow xale bu jigéen bi am 16 at, xamal na yaag sa yaay la lislaam yamale. 16 at, foofu ñu baree ngi fi nelaw, ñu baree ngi fiy juum. Ndax Sénégal rek ngay gis ku dem ba am 30 at jàpp boppam gone. 30 at, jàppal ne 30 at yow boo ko amee màggat nga, ngay góor ngay jigéen.
Màggat nga, dund nga ci lislaam at yu bari, ndax ba nga amee 16 lañ la yemale woon ak sa yaay, yow njegemaar bi. Waaye ba nga amee 18 at lañ la yemale ak sa baay, yow xale bu góor bi. Kon loolu lu jare xam la. Li tax ñu jàppe at yooyu ak melokaan yooyu ak màndarga yooyu muy màndargay masoor, muy màndargay nekk mag ci lislaam, ñi ngi ko sukkandiku ci hadis bii nga xam ne salawaatullahi wa taslimaatu alayhi ma ngi fay leeral ne julli ku masooragut du maanaam du nekk, maanaam waru ko, du nekk julli goo xam ne luñ koy sant la. Buñ ko dee sant yi dañoo bëgg tàggat ko ci julli, waaye waragu ko, maanaam julli waragut gone gi nga xam ne masooragut. Ndax yonent bi daa wax ne teggil nañ santaane yi ci ñetti nit, teggil nañ santaane yi ci ñetti nit, ñetti nit. Lemal sa benn baaraam. Teggil nañ santaane yi gone gi nga xam ne masooragut, kooku liñ santaane ci lislaam dara waragu ko ci. Dara waragu ko ci nag firiwut ne dañ koy bàyyi rek, warta julli duñ ko julliloo, warta woor duñ ko jàngal koor, dara waru ko, duñ ko jéem a jàngal lenn lu baax wala ñu koy tere lenn lu bon, ndax buñ ko bàyyee mu làgg ci noon yi, bu ko waree du ko yomb. Loolu moo tax ki jaamu Yàlla waragut it dañuy bëgg ñu di ko ca nàmpatal, di ko ca tàggat, ndax bis bu doonee mag mu yomb ko. Fi mu ne am na ñoo xam ne dem nañ ba ne léng doon magum jëmm, waaye julli da leen a jafe jafe jafe, daanaka mook yenn leen saako suuf lañ yemale, da leen a jafe ndax miinuñu ko, miinuñu ko. Noonu nit la leen koor jafe. Bu weeru koor jubee am na mag ñoo xam ne dañuy tiita tiit ba mel ni gone gu ñu bëgg a dugal néegub góor, ndax miinuñu ko. Waaye xale bi nga xam ne miin na ko, miin na julli, miin na koor, kooku bala moo masoor lay fàttali noddu seen waa kër. Buñ noddee mu ñu ne papa noddu na, buy dem jàkka ja mu ànd ak moom. Bu koor jotee it dana woo. Am na gone yoo xam ne jegewuñ sax fukki at ak jegewuñ sax ati masoor, waaye dañuy woor ba léeg-léeg dañuy ragal koor gi lor leen ba dañ leen koy tere, ndax ñemeguñ ñeme koor. Noonu nag lislaam daa bëgg tout tànk yi, ndaw yi, ñu leen di tàggat ci mbaax bala leen a baax a war, bu ko defee mu yomb. Kon maa ngi ci ñett yi nga xam ne yonent bi nee na teggil nañ leen jaamu Yàlla yi. Limoon naa ci gone gi ba kere muy masuur, ñaareel ba ki tàggoo kom xelam ba kere xel muy ñëwaat, kooku teggil nañ ko jaamu Yàlla yi. Kon ki masooragut jaamu Yàlla waru ko, ki nga xam daa tàggoo kom xelam jaamu Yàlla waru ko. Da ño moo xam nag tàggoo gim xel tàggoo la gu sax, wala dafa tàggoog xelam périodiquement, day xel mi day dem ak a ñëw. Bu xel mi demee yi ñuy santaane dara waru ko ci, waaye bu xel mi ñëwaatee day war a jaamu Yàlla comme ñépp. Ñaareel bi daal mooy ki tàggoo kom xelam ba kere, moo tax mu ne ba kere xel mi ñëwaat. Boo demee ci hadis bi da caa def ki tàggoo kom xelam ba kere xel may ñëwaat. Bu xel ma ñëwaatul nag kon wàcce na ko. Ñetteel bi mooy ki nelaw feeg muy yeewu, ki nelaw feeg muy yeewu. Ñett ngi ñoo xam ne Seydina Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla wax li mu bëgg mu jottali ko jaam ñi, moom mu tënk mbooleem leetar yi mas a jóge ci Yàlla, moom moo ne Yàlla sunu boroom teggil na jaamu Yàlla yi ñett ñi: gone gi ba kere muy masoor, ki tàggoo kom xelam ba kere xel muy ñëwaat, ak kiy nelaw ba kere muy yeewu. Rufi al xalamu an salaasa, rufi al xalamu, lii mooy texte hadis bi. Rufi al xalamu an salaasa, an sabiyi xatta yabluga, an sabiyi xatta yabluga, wa an al majnuni xatta yaqil, wa an naimi xatta yastayqis. Ñett ñooñu kon teggil nañ leen jaamu Yàlla yi: ki nekk gone ba kere muy masoor, ak ki tàggoo kom xelam ba kere xel muy ñëwaat, ak kiy nelaw ba kere muy yeewu. Wax naa màndargay doon mag ci lislaam: 16 bu dee am njegemaar, bu dee jigéen, 18 bu dee góor, wala nga gént yow gis ndox mu génn ci yow taq la, wala nga am kawar ci benn ci barab yi nga xam ne kawar yuy dabe moo fa am. Ndax nit dafa am kawar yu koy dab ak kawar yu muy judduwaale. Kawarug bopp dañ koy judduwaale, Waaye kawar yi dabe mooy poqtaan mi ak naq bi ak yeneen barab yi. Waaye ci lislaam moom ñaari barab yooyu lañ jàpp ne képp ku fa am kawar, doonte amagoo at yii, doonte mësagoo gént, jàppal ne boo dee jigéen yaag sa yaay la lislaam yemale, lim sant sa yaay lépp sant na la ko. Boo dee góor yaag sa baay la lislaam yemale, li war sa baay lépp ci lislaam war na la. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Muy benn, muy nekk mag, nekk mag lool lañ ciy wax mu tënku. Ñaareel ba nag muy amum xel. Julli bala mu laa war da ngaa nekk mag, ñaareel bi nga ànd ak sam xel. Xel mi nag mooy xadis boobu jàlloon rek lañ ciy jël comme seere. Xadis boobu nga xam ne teggi nañ jaamu Yàlla yi ci ñetti nit, limoon nañ ca ki tàggoo comme xelam ba kere xel may ñëwaat. Kon xel mi ci la. Ñetteel bi muy mu bañ laa fekk ngay nelaw, muy nga mu fekk la ngay yeewu. Kon képp koo xam ne am nga ati mag te ànd ak sam xel, bi ñuy nodd fekk la nelawoo nga dégg nodd gi, jàppal ne kon daal di ngay la ñuy séentu ci yow mooy lépp lum la fekk, lépp lum la fekk lu loola mën a doon nga baloola te jëm ci julli gi. Koo xam ne am nga at yooyu, am nga ati masoor, nekk nga mag ci lislaam wala nga am màndarga yi te ànd ak sam xel, nelawoo, maanaam ñu nodd nga dégg nodd gi, yëg ni waxtu julli jot na, dangaa daa di war a teg lépp loo nekkoon, lépp loo jàppoon, lépp lu la tënkoon, dangaa war a tinkiku ca loola te jëm ci waajal julli gi. Ñeenteelu màndarga mi mooy nëbb say awra. Ay awra dafa am lu ñuy wax awra, awra ci lislaam. Am na awra ci góor, waaye am na awra ci jigéen. Awra ci góor ya nga xam ne wër mënta julli, julli gi wér te nëbb ko, mooy la dale ca jumbu xam ba ca gëti woomam. Góor bu dee julli, bu nëbbee la dale ca jumbu xam ba ca gëti woomam, nëbb ko, nay koddaay, nay tubéy, mën naa julli. Nëbb na awraam wu mag. Loolu mooy awra wu mag, mooy awra wi nga xam ne góor mënu koo julliwaale te julli ga wér. Waaye bu dee jigéen, dañoo wax ne yaram wi yépp ba mu des tànk ya ak tenq ya ak xar kanam ba. Tànk ya muy doxe ak tenq ya muy jëfandikoo ak xar kanam bi muy xoole. Loolu la téere yépp maase. Doonte am na ñoo xam dañuy solo ba sol ci seen tànk ay kawas. Am na ñoo xam dañuy dem ba seeni loxo dañ koy nëbb, sol ci ay gants wala ñu dugal ko ci biir mëlfa mi. Am na ñoo xam dañuy solo ba muur seen xar kanam, bënn ñaari barab di ci xoole. Waaye loolu jéggi dayo la, loolu ëppal la. Loolu Yàlla tegu ko kenn. Ña koy def it ak xaabaabal aku jéggi dayo rek lañ ko defee. Waaye yii mooy yi nga xam ne yi ëpp ci téere lislaam loolu lañ jàngale. Nee nañ jigéen daal yaramam lépp awra la, waaye ba mu des tànk ya muy doxe, maanaam ndëggu ya, parce que tànk dafa sori, waaye yeel yi bokku ci. Ndëggu ya bu feeñee dara nekku ca. Loxo yi muy agiré di ko jëfandikoo bu feeñee dara nekku ca. Xar kanam bi muy xoole it nag bu feeñee dara nekku ca. Waaye lu mu ca mën a nëbb it nëbbaale ko, moom mooy gën a rafet, mooy gën a mat, mooy gën a tax Yàlla kontaan ci moom. Ndax awra dafa am awra wu mag ak awra wu ndaw. Awra wu mag ak awra wu ndaw. Awra wu mag wi mooy li nga xam ne nit ki bu jullee te muuru ko ak julleem du mat, ak julleem du baax. Waaye bu muuree awra wu mag wa, awra wu ndaw wa it danañ sopp mu muuraale ko. Xam naa loolu moo tax ñenn ñi di jël, maanaam di solu jigéen ba nga xam ne da ngay gis bët yi muy xor-xori ci ay bën bën yu sew. Waaye loolu ku ko tegoo it yaa ko tegoo, waaye wax dëgg Yàlla teguñu ko kenn, teguñu ko kenn. Bu ko defee yow jigéen ji nag, jàppal ne bis ni ki tey, jàppal ne boo ko xamoon, bu fekkee xamoo ko woon, xaj na bu fekkee ñàkk gaa xam am nga ca ngànt, mën nañ la ko jéggal. Waaye bu fekkee xamoo ko woon waaye da nga koo jéemutoon a xam, wala xamoon nga ko waaye da nga doon def lu la neex, jàppal ne mësagoo def julli guñ nangu, mësoo def julli gu baax.
Bu fekkee yow jigéen mas ngaa julli te leneen feeñ ci sa yaram dul say loxo, say ndëggu ak sa xar kanam, leneen feeñ ci yow lu dul loolu, jàppal ne mësoo julli muur sa awra, te muur awra ci charte yi tax julli wér ci la bokk. Kon jàppal ne yow jigéen ji nga xam ne naka jekk boo daan julli sëb dënn dara dara daara ca feeñ, wala say faar, wala say përëg, wala sa ndodd, wala sa baat, wala sa yeel, jàppal ne yow kat kon yaa ngi doon julliwaale awra wu ne ci bitti, te muur awra daa bokk ci charte yi tax julli wér. Jàppal ne kon mosoo julli julli gu mat, jàppal loolu. Nga daal di xam ne nag kon tey damaa war kon saa su may julli ma muur loolu lépp ba mu des samay tenq ak samay ndëggu ak sama xar kanam. Noonu la ko téere yépp jàngale. Waaye bu fekkee waa ji doon na mag, ànd akom xelam, nelawut, dégg noddu gi, dem sol loo xam ne muur nay awraam, faaw nag war naa néeg ba waxtu wa jot. Waxtu wu jotee, bu waxtu wu jotee nag, ndax julli duñu nangu nga julli ko te waxtu wa jotut, loolu duñ ko nangu. Duñu nangu nga julli te waxtu wa jotut. Am na ci yeneen mbir yoo xam ne lu mel ni boole ñaari julli la tax ñu koy nangu, ñaari julli ya seeni waxtu day duggante, ñu doog laa may ci yenn ngànt yi, ci yenn tolluwaay yi nga boole ñaari julli yoo xam ne seeni waxtu duggante na. Waaye ci ak tënk daal, julli mënee su duñ nangu nga julli ko te waxtu wa jotut, loolu duñ ko nangu. Waxtu nag bu ñu ko waxee ci julli, bu ñu waxee waxtu ci julli ñaari xaaj la. Am na waxtu woo xam ne moo gënal boroom xam-xam yi. Am na waxtu woo xam ne mooy waxtu wi nga xam ne sëñ te bañ la, maanaam moo ca tege. Waxtu wi nga xam ne boroom ngànt yi lañ ko dogal ñu ciy julli, nga xam ne boo ci julliwut julli ga dalay raw, fay moo ci sës. Waaye ñaari waxtu moo am, waxtu ak waxtu wi nga xam ne sëñ te bañ la, muy al waxtul ixtiyaar yi ak al waxtu daruri yi. Juróomi julli, julli gu ci nekk am na waxtu wi gënal boroom xam-xam yi. Bu dee ci tusbaar, bu jant bi jengar bi ko rek, foo mën a nekk ci jamono, muxtaaram tusbaar dugg na. Jant bu jengar bi ko mooy bu jant bi demee ba tolloog digg asamaan, nga xam ne jant bi ci jamono yi jant bi jaar ci digg xàll wi danaan tegg ci digg bopp yi, nga xam ne boo bëggee séen jant bi faaw nga téen nàng doog koo séen. Bu yeggee foofa dana fa ne ñoon ab diir, waaye tuuti rek mu tàmbali di wàcc. Wàcc googu muy wàcc nag, nga xam ne keruk jëmm ju nekk day jiyaloo ak jant bi, jant ba jëm na fële, ker ga jëm fa ca des. Maanaam bu jant bi yéegee ba ne ci digg bopp yi, day wàcc bopp yi di dem, waaye keruk jëmm yi day jiyaloo ak moom jëm fa jant ba xëye woon. Loolu mooy jengar bi ko. Kon jant bi jengar bi ko, waaye keruk jëmm ji moo jengar bi ko. Ker gi maanaam zillu shay na di bant, nay nit ku taxaw, waaye na nekk lu jub xocc, tafam nekk plat tolloo. Loolu bu amee, bu jant bi nekkee ci digg bi rek, buy wàcc rek loola keroog loola day juyoog loola. Montar yi ngeen gis ñu koy natt pour julli noonu yi rek, boobu xaayida rek lañ jëfandikoo. Kon foo mën a nekk ci jamono, foo mën a nekk ci jamono, bu keroog jëmm ji jengar bi ko, jàppal ne tusbaar jot na foofa. Loolu mooy waxtu wi ñu gën a taamu. Ker ga nag day dem, day dem, muxtaar may ànd ak moom. Ker ga day dem, muxtaar may ànd ak moom, ba ker gi tolloo jëmm jooju. Ker gi day dem ba tolloo ak jëmm ji, jëmmam, jëmmi liñ samp, jëmmi li ko jur. Bu boobaa muxtaar ma jeex, muxtaaram tusbaar day jeex. Waxtu wu sëñ te bañ wi tàmbalee foofa, waxtu wu sëñ te bañ wa tàmbalee foofa. Waaye muxtaaram tusbaar foofu la yem. Min al waxtu zuhri min zawali shamsi ila tamaami al qaama.
Ila tamaamil qaama. Dañuy wax zawalu samsi, waaye man gis naa ne jant bi jéngër bi ko wut. Loolu noonu la ko boroom xam-xam yépp bindee. Zawalu samsi, téere boo dem zawalu samsi nga fay gis, waaye réellement ca dëgg-dëgg jant ba jéngër bi ko wut. Jant ba ma nga caw xàllam di dox na ko ko Yàlla sante. Li jàngar bi ko kay mooy keroog jëmm ji, ker gi ci suuf moo jàngar bi ko. Kon zawalu selli, zawalu selli lañ waroon a bind, zawalu samsi lañ bind, waaye jant bi jàngar bi ko wut, ker ga moo jàngar bi ko. Loolu lu am solo la. Waaye waxtuy julli yi daal, tusbaar mi ngi tàmbalee foofi, dem na ba ker ga, dem na ba ker gi tolloo ak jëmm ji ko jur. Waaw, bu ko defee waxtu sëñ te bañ wi daal di dugg, waxtu sëñ te bañam daal di dugg. Waaye foofu nga xam ne fi la waxtu sëñ te bañam dugge, foofu la waxtu tàkkusaan tàmbalee, foofu la waxtu tàkkusaan tàmbalee. Wa waxtul asri, wa waxtul asri yabtadi'u min nihayati muxtaari zuhri ila tamaamil xaamatayni. Foofu nga xam ne fi la jëmm ji amee ker gu tolloog moom, foofu la muxtaarum tusbaar jeexe, muxtaarum tàkkusaan tàmbalee fa, ànd ak daruri yu tusbaar dem moom itam ba kerug jëmm ji doublé ko, maanaam ñaari ker gi mat ñaari jëmmam. Muxtaarum tàkkusaan jeexe foofa ànd ak waxtu sëñ te bañam. Danañ dem ba jant bi gel. Jant bi gel mooy jant bi wàcc na ba xonqaayam baa weexaayam wa wàññi ko na ba léegi dafa ma nga xam ne mën nga koo xool te say gët du jooy. Loolu mooy isfiraaru sams. Foofu la ñaari waxtu yi jeexe, seen ñaari daruur yi foofu la jeexe. Diggante boobu ba kero jant di so, ba kero ñuy noot, boobu waxtu la ñuy sib ku fi naafila, ku fi naafila. Waaye tusbaar ak tàkkusaan, loolu moo tax boo demee ci fa ñuy boolee julli, nangu nañ, manees na, bokk na ci waxtu yi ñu sañ a boole, ndax gis nga seeni muxtaar daa taqaloo. Fi muxtaarum tusbaar jeexe, muy fi jëmm ju ne amee ker gu tolloog moom, foofu la muxtaarum tàkkusaan tàmbalee ànd ak daruri yu tusbaar. Ñu dem ba jëmm ji am ñaari keram, muxtaarum tusbaar jeexe fa ànd ak daruri yu tàkkusaan ba kera jant bi di gel. Noonu la ko téere yépp jàngale. Waaye danaa fàttali ne jant bi moom jéngar bi ko wut, waaye li jéngar bi ko mooy li ne ci suuf, jëmm ji samp ci suuf, te am ker goo xam ne mi ngi dépendre ci doxu jant bi. Muy lu am solo. Timis, timis mbokk yi mooy waxtu wi gën a gàtt waxtu, mooy julli gi nga xam ne moom lañ gën a war a gaaw a jooxe, moom lañ gën a war a sonne ci wàllu waaj, ndax moom waxtoom dafa gàtt, waxtoom daa gàtt. Te waxtu julli wu jot amoo benn ngànt bu tax nga di ko yeexe, nga yeexe ko ngir sa yittey bopp, da nga am bàkkaar, da ngay am bàkkaar. Loolu mooy li ñu wax, mooy li leer. Ndax julli du jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla dane nag ma jullil bis bi juróomi julli, déedéet, demewut noonu. Nam ko wàccee ci yonente bi noona lañ ko war a joxe. Yàlla da daan toog jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ba waxtu wu jot mu woo Seydina Jibril ne ko demal wërali ma sa waay, foo ko fekk nga ne ko mu julli, nga jiite ko nangami ràkk. Seydina Jibril daal di xool ci jamono ba seen Seydina moom fa mu nekk, mu wàcc fekk ko foofa. Te bu ñëwee nam ko ko doon waxee rek moo lay xamal ne julli dafay jonguru jullit bi, ndax da ko naan jógal julli ko la koy wax, jógal julli ko, jógal julli ko. Seydina Jibril bu masaana ñëw di jàngal si yonente bi nu ñuy jullee julli sàngam, du ñëw nuyu ko toog maslaa waxtaan, déedéet, danaan jaas rek ne ko jógal julli ko. Noonu la ko doon, te noonu la ko ko Yàlla sante. Kon julli noonu la jonguroo julli bi, noonu la mel. Bu julli jotee nga di ko yeexe ngir sa yittey bopp, da ngay bàkkaaru. Loolu na leer ñépp, da ngay bàkkaaru, da ngay bàkkaaru, da ngay bàkkaaru. Kon muxtaarum timis mi ngi tàmbalee bu jant sooyee rek. Bu jant sooyee, jant so mooy lan? So mooy nëbbutu, so mooy nëbbutu, disparaître.
Fàddu. Jant bi bu tàkkusaanee su suuf, tàkkusaan su suufe, da nga koy séen mu nekk ci sow. Nam feqe woon day jekki-jekki nekk lu mel ni ab kutumalu, ab layu, nga xam ne da nga ko mën a xool te say gët du jooy. Buy doog a feq noonu lay def, waaye ci kanam tuuti muy yéeg, tàmbali di weex di weex ba mujj mel ni ab làmp torse boo xam ne da nga caa def batterie yu yees, weex tàll, nga xam ne kenn mënu ko xool te say gët jooyut. Waaye buy soy it noonu lay wàcce, day wàcc ci suuf, weexaay bi dañ, mu daal di mboq, mu daal di mboq mboq, di wàcc di wàcc di wàcc. Waaye day wàcc ba mujj nga gis ko noonu mu kutumbale woon muy wàññiku, mel ni dafa dugg ci dara, mel ni da nga ko dugal ci dara, muy dugg di wàññiku, muy dugg di wàññiku, di dem di dem. Dana dem ba def as cat su ndaw su mel ni aw rëdd, rëdd wu mel ni weer wi doog a feeñ. Waaye rëdd woowu sax day dem ba nëbbutu, day dem ba disparaître, day dem ba fàddu. Loolu mooy so, maanaam so mooy nëbbutu, so mooy nëbbutu. Bu nëbbutoo rek foo mën a nekk ci jamono timis jot na, timis jot na. Bu nëbbutoo foo nekk ci jamono timis jot na. Ci noonu ngay xamee ne léegi-léegi nga gis ñu bari ñuy julli timis guddi, ndax ñoom yaakaar nañ ne am na ñoo xam ne defe nañ ne timis mooy lëndëm. Déedéet, ndekete bu lëndëmee timis jeex na, gee moo jot. Waaw, ndax ci téere yi nga xam ne xadis bi nga xam ne mooy jàngale julli, muy xadisu Jaabir, nga xam ne ñépp fa lañ ko jële, julli yépp ci àdduna ci xadis boobu lañ jëlee waxtu julli yi. Xadis boobu dañ caa wax ne ba Seydina Jibril di wàcc naan ko jógal julli ko muy timis, daa daje woon juste ak jant so, jant di doog a so, hein? Waaye waxtu jant so muxtaaram dana dem ba jant buy doog a so, foofu mu sowee ci sow day am ay lu mel ni puudar bu mboq buñ fa suy tasaare ko fa. Loolu mooy shafaq, shafaqu samsi, maanaam ay gel-gel, day gel gel ab couleur la ci wolof, ah, mooy bu jant yi doog a so, jeexit yi ngay gis fi jant soyee mu mel ni lu ñu fa tasaare ab puudar. Loolu mbokk yi boo koy xool day dem day dem day dem ba lépp jeex, raaf, nga xam ne gisatoo fa lenn luy niroog puudar, lëndëm gi daal di dugg. Foofu la muxtaarum timis yem, gee jot na, muxtaarum gee day daal di jot. Gee ak timis ni tisbaar ak tàkkusaan duggante, noonu la seeni Muxtaar duggante, noonu la seeni waxtu duggante. Hein? Kon timis bu jotee, bu jant bi nëbboo, timis jot na. Waaye bu xonq-xonq yi wala gel-gel yi am fi muy sooyee bu jeexee disparaître, nga xam ne gisatoo fa dara luy nuroog ab gel-gel, muxtaarum timis, waxtu wi boroom xam-xam yi taamu ñu julli fa timis, nga xam ne ca la Seydina Jibril doon ñëwal yonante bi, ah, ñaari yoon yi mu ñëw pour julli ko, cur jiite ko timis, ñaari fan yépp ci waxtu woowu la ñëw, ñaari fan yépp. Ndax waxtu julli boo koy seet ci hadis boobu, timis rek la ci ñëw benn waxtu ci ñaari bis yi, timis rek. Waxtu wam ko ñëwaloon démb timis, ci la ko ñëwalaat tey timis. Ndax hadis la bu am solo boo xam ne mat nay waxtaan léeg-léeg ci jàkka yi, ndax doonut ne rek ñii jiite ñoo ko war a xam, déedéet, loolu njuumte la. Defe ne xibla ñenn na ko war a xam, waxtuy julli ñenn na ko war a xam, déedéet. Waxtuy julli ak xibla jullit yépp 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 ñoo ko war a xam. Ndax du ñàkk nga julli ci mbooloo, waaye du ñàkk xanaa nga julli yow dong fenn. Boo doo julli yow dong, boo xamul xibla nooy def? Hein? Gannaaw xam xibla, jublu penk bokk na ci charte yi tax sa julli wér. Bu fekkee xamoo xibla, yow da ngay topp rek képp imaam fu mu jublu nga jublu fa. Bis bu Yàlla dogalee nga julli yow dong, nooy def? Nooy def ak sa kër? Jullit bi wa jullit bu nekk, waxuma la këram, waaye sa néeg sax war ngaa xam xibla mooy fan. Sa néeg, ah, sëñ Xaadim, sa néeg war ngaa xam ne fii mooy xibla. Ndax bu bis bu la sëñ Mbàkke dem gane see ne bëgg a julli, nga ne ko fii ngay jublu. Am na ñoo xam ne seen kër sax xamuñu xiblaam, seen kër, waxuma la ak seen néeg. Loolu nag càggante la. Jullit daa war a xam xibla këram, xibla ba néegam, xibla ba, xam nu muy lijjantee xibla, fu mën a dem julli fekk ko fa. Ndax bu dul loolu da nga mas a julli moos te doo jublu xibla. Te boobaa bu fekkee defoo effort, loolu sax léeg-léeg mu dal ñu bari, julli te jubluwoo penku. Waaye bu fekkee nga def la nga man ci ak farlu, dara du la ci war, dara du la ci war. Ndax am na xibla farlu, boo farloo def la la war ba noppi, même boo jubloo penku, boo jubluwul penku, dara du la ci war. Waaye li ñuy bañ mooy nga bàyyi ko rek di julli jublu fu la neex te doo def ay effort. Effort yi nag mooy gëstu.
Gëstu ba xam sa kër fan mooy xiblaam, sa néeg bi fan mooy xiblaam. Boo bëggee julli xam fooy jublu, boo amee gan man ko ne fii la, man ko ne fii la. Maa ngi woon ci timis. Timis kon waxtu woowu lañ koy war a julli mu bu jant soyee, bu nëbbutoo ba jeex tàkk. Waaye xonq xonq yi nekk foofu bu jeexee xamal ne muxtaaram jeex na, daruuru yoom daal di dugg, waaye gee daal di jot ànd ak gee. Kon bu muxtaaram timis jeexee, daruuru yu timis day dugg ànd ak muxtaarum gee. Muxtaarum gee day dem ba buñ xaajoon guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi jàll, xaaj bu njëkk bi jàll. Kon gis nga gee moom muxtaaram gudd na, ndax bu muxtaaram timis jeexee rek, bu xonq xonq yi demee ba mu lëndëm rek, timis muxtaaram jàll na, muxtaarum gee dugg na ànd ak moom ba keroog ñetteelu xaaj bu njëkk bi di jeex, wala ci hadis ba xaaj bu njëkk bi, maanaam sulusul layli aw nisfuhu la wax ci hadis ba. Sulusu shay i nag mooy loo def ñetti saam jël benn ba, waaye nisfu shay i mooy loo def ñaari xaaj. Maanaam bu fekkee sulusul layli la, 10 heures dem ba 11 heures, mën naa yem foofu ci yenn waxtu yi, parce que guddi gi it day gën a gudd. Léeg-léeg guddi gi da dul ëppante ci, day ëppante ci at mi yépp. Kon mënoo ne rek heure sàngam rek la muxtaarum timis, muxtaarum gee di jeex ci at mépp, déedéet. Mi ngi aju ci kañ la jant so, guddi tàmbalee foofa, ak kañ la jant di feqaat, ñu xam ñaata waxtoo fi am, nga diviser ko par ñett, daa di xam fi muxtaarum gee jeexe ak fi daruuru yam dugge. Wala bu fekkee nisful layli la, nga diviser ko par deux, daa di xam fi xaaj bu njëkk bi di jeexe ci yenn jamonoy at mi nga xam ne sulusul layli la wax aw nisful layli. Moo tax waxtu julli yi macha allah jar di sonne, jar di sonne ci ñépp nag, ci ñépp, tañ bañ ko bàyyee ñenn. Ah, ñaareel ba it ñi koy def it waxtu yuñ ci def ñu bañ koo bàyyi mu yàgg, ndax waxtu yoo ci liggéey bu amee yenn at yi rek dootul nekk waxtu yu valable, dootul nekk waxtu yu baax. Bu yàggee ci ni jant bi di toppe xàlla wi, Yàlla moo xam, waaye am na boroom xam-xam bari yu ne jant bi dana yeex ak a gaaw. Ci yeex yooyu léegi-léegi ak ci gaaw yooyu, Yàlla xam ñaata seconde lay toll ak yan jamono ci at mi. Moo tax waxtu julli yi, guddi yi di ëppanteeg bëccëg yi, naka noonu muxtaar yi fa muy jeexe, rawatina gee, ndax nee nañ sulusul layli aw nisful layli, te léeg-léeg bu ñu waxee laylu faaw nga nekk ba jant bi so, te it bu jant bi fenkee yi laylu jeex. Kon bala ngaa xam ceeru guddi gi fan la yem, da nga xam guddi gi nu mu toll. Loolu moo tax yooyu mat di sonne lool, yooyu mat nay sonne lool. Bu ko defee muxtaarum gee bu jeexee day ànd ak daruur yu timis, ñooy dem nag ba fajar gu njëkk xar. Fajar gu njëkk, fajar it dafa am ñaari xaaj, dafa am fajar guy fen ak fajar guy wax dëgg. Ni ko téere yi fuqahaa yi jànge, niñ ko bind, wax nañ alfajrul kaazib ak alfajru sadiq, maanaam fajar guy fen ak fajar guy wax dëgg. Loolu mooy fajar guy fen, mooy li wolof yi wax njël gu njëkk. Njël gu njëkk mooy alfajrul kaazib. Wax bu waxtu julli jot nag mooy alfajru sadiq, mooy waxtu julli suba. Kon yooyu macha allah yu xereñ xereñ la yoo xam ne waxtu julli yi ci noonu lañ koy génnee. Mu jógee képp nag ci benn xadis. Benn xadis bi sax am na beneen bu ca waxaat, waaye kooka ca bee la ko jële, xadisu Jaabir ibn Abdillah. Xadis boobu ci la ñuy jële waxtu julli yi. Jaabir fekke na ba Seydina Jibril fekke na yenn yi ci def, yonent bi nettali ko, ndax yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, Seydina Jibril da doon wàcc di ko wax jógal julli ko. Ba mu jeexee nag mu nettali nam doon wàcce ti bis bu njëkk bi ñëwal na ma ba waxtu sàngam jotee ne ma jógal julli ko, mu jiite ma ñeenti rakkay tusbaar. Dem ba ca kanam mu ñëwaat ne ma jógal julli ko, ma jóg mu jiite ma ñeenti rakkay tàkkusaan. Dem ba mu yàgg mu ñëwaat ne ma jógal julli ko, ma jóg, ma ñëw mu jiite ma ñetti rakkay timis. Dem ba yàgg mu ñëwaat, ma ñëw mu jiite ma ñeenti rakkay gee. Maanaam tusbaar la tàmbalee woon. Hadis bi tusbaar la tàmbalee, boo ko seetee da nga xam ne tusbaar la tàmbalee. Mu dem ba fajar gu dëgg gu jot mu ñëw mu jiite ma ñeenti rakk, muy suba, muy juróomi yoon. Waaye tusbaar bisu ñaareel bi ba muy ñëw fa mu ñëwee woon tàkkusaan démb la ñëw.
Fa mu ñëwee woon tàkkusaan la ñëw. Waaw, nga xam ne kon da ngay daal di xam ne muxtaar yi fi mu tàmbalee ba juróomi ba fukki yoon yi jeexee nag di ñaari fan, Seydina Jibril ne ko nag sa boroom nee na julli gu jot fañ ko jullee woon démb la muxtaar mi tàmbalee, fañ ko jullee woon tey la muxtaar mi yem. Loolu masha allahu njàngale la moo xam ne ba feek ab jullite ngi am ci kaw suuf, hadis boobu ñu mën di ko jëfandikoo, ndax du jeex, du yàqu, du ràpp mukk. Foo nekk da nga xam bu jant bi jengar bi ko, bu fekkee xanaa ba mu des rek yenn ruq ci jamono, yenn ruq ci jamono boo demee ci ndeyjoor wala ci càmmooñ, maanaam ci pôle yi, da nga fa gis jàmm ñoo xam ne duñu am jant, duñu am jant. Ñooñu dul am jant nag, boroom xam-xam yi wutal nañ leen ay pexe, wax nañ leen ne fu fi ay jullit am ci soon yi nga xam ne duñ gis jant, nañ seet ba jullit ya leen gën a jege tey gis jant, ñu tollale seeni waxtu yu julli ci ñoom. Mu daal di nekk pexe mu leer nañ ñi. Te zone yooya ci zone polaire yi la, tey du ruq yu bari, ndax zone yooya am na ci yoo xam ne mënees su fa dëkk, waaye am na ci ay benn benn yoo xam ne am na fa ay nit, am na fa ay jullit barab yooya. Wala sax bu fekkee même fu jullit amul, jullit bi maanaam bi nga xam ne tukki na fa te war a julli, noonu lay def. Barab yim jaaroon te teñ gën a jege barab booba, day jël seen waxtu julli yóbbaale ko di julli ca waxtu yooya. Kon lii kon réglé nañ ko ci àdduna sépp, ci jullit yépp. Juróomi waxtu daal di jeex, waxtu wu ci nekk Seydina Jibril ñëwal na yonente bi ñaari yoon, benn bi démb, benn bi tey, benn bi ci njëlbéenu muxtaar bi ci des ci mujjug muxtaar mi. Daruri yi nag boroom xam-xam yi, fuqahaa yi ñoo ko wut ngir may ak jàppandal ki nga xam ne amoon na ngànt ba muxtaar mi jàll ko. Kon waxtu wu nekk muxtaar mi hadis moo ko jàngale, waaye daruri bi boroom xam-xam yi ñoo ko ci yokk, muy loo xam ne lu ñëpp nangu la. Waaye waxtu wi nag ñaar yooyu bu ñu xasee jàll, muxtaar mi ak daruri bi, waxtu wi gënal boroom xam-xam yi ak waxtu wi ñu sëñ te bañ, bu xasee jàll julli gi mënatoo koo jooxe, da nga koy fay. Kon julli benn nga jooxe ko wala nga fay ko. Jooxe gi nag moo gënal boroom xam-xam yi, waaye bu jooxe gi jàllee te fekk nga amee woon ngànt loo xam ne soriya nangu na ko, doo ci am benn bàkkaar. Waaye fu ngànt la jeexe na nga gaaw fay bor bi. Waaye bu fekkee ngànt la nga nekkoon du ngànt lu ñor soriya, bàkkaar nga cay jóge, ba bàkkaar nga cay jële, te du tere julli gi war la. Julli yooyu, waxtu yooyu ñu doon wax, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tënk na ko ci tasawudu sixaar, maanaam ca cat la indi na juróomi waxtu yi, waxtu bu ci nekk fa muxtaar ma tàmbalee ak fa mu yem ak daruru yi ba, waaye jële ko ni ko borom xam-xam yépp jële ci benn hadis boobu yi. Ma ngay wax naan as-subhu waqtuha lada al ahbaari min saadiqi al fajri ila al isfaari wa min zawali shamsi waqtu zuhri li axiri al qaamati duna nukri, duna nukri, wal asru fi lxadaai mislu zuhri xarfan bi xarfin inda kulli xibri. Tisbaar tàkkusaan moom ay seex lañ, ñooyam, ñoo bokk lépp, ñoo bokk li mu ràkka, bokk nu ñu leen di jooxe, bokk nu ñuy fayee seeni bor. Wa min xurubi shamsi waqtu lmaghribi ila maghibi shafaqi almuhazzabi, amma al-ishaau fa maghibu shafaqi awaluha xatan ala almuttafaqi. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Juróomi waxtu yépp bu ci nekk tënk na ni ko hadis bi jàngalee, muy lu wér a wér loo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Il faut nga xam waxtu julli wi pour doog ko mën a joxe, doog ko mën a julli. Bokk na ci yii tax sa julli mat, yii tax sa julli wér. Waaye laab, laab nag bala ngaa julli nag, boo xamee waxtu wa ya ca des yépp daje ci yow, laab nag am na lu ñuy wax laab. Ku julli te laaboo, sëg julli wérut, sëg julli baaxut, di su ko nangu. Laab nag Yàlla wax na ci alquran: a'udhu billahi min alshaytan arrajim, ya ayyuha alladina amanu Yaa ayyuha alladina amanu ida xumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila alkaabayni, ila alkaabayni wa in kuntum junuban fattaharu. Jàppa ngi foofu ak tiim, waaye sangu janabaa ngi ci benn laaye bi. Loolu rek mooy laab, laab gu ndaw gi ak laab gu mag gi. Laab gu ndaw gi mooy jàpp, laab gu mag gi mooy janaba. Laay bu indi ñaar yépp. Bu fekkente ne mën ngaa jëfandikoo ndox, nga jëfandikoo ndox. Boo mënta jëfandikoo ndox, nga tiim, nga tiim. Waaye tiim maanaam mooy jëfandikoo suuf, jëfandikoo suuf mooy deuxième position bi. Maanaam ku am ndox man koo jëfandikoo, bu tiimee duñ ko nangu, bu tiimee duñ ko nangu. Waaye ki ñuy nangu ab tiimam mooy ki nga xam ne amul ndox wala am na ko waaye mënu koo jëfandikoo ngeen ngàntalu na ci yaramam. Waaye mën a amum ndox man koo jëfandikoo ba noppi di tiim, boo ko defee sa julli des ko nangu. Hadisa ngi boo xam ne Sayyiduna Jaabir ibn Abdillah moo ñu ko nettali, muy wax ci niñ bëggee kii julli mu tiim wa mu laab. Bu fekkente ne julli na te laabut te amul benn ngànt, duñ nangu ak julleem. Jaabir nee na yonente bi nee na laa yaqbalu llaahu, laa yaqbalu llaahu salaatan bi xayri tahurin. Yàlla du nangu ak julli genn, salaatan da ko nakiraal, Yàlla du nangu genn julli ci lu dul boroom di ànd ak laab. Kon laab, laabug ndox, bu fekkee am nga ndox man koo jëfandikoo, wala nga laab laabug suuf, mënul ñàkk ci ki julli, mënul ñàkk, mënul ñàkk ci ki bëgg a julli. Laab nag benn mu nekk laab ci am toj wala laab ci sobe. Laab ci toj mooy sangu janaba wala nga jàpp. Moo tax aaya boobu ñëwoon, ah, sangu janaba bu fekkee def nga lu tax nga ànd ak janaba nga sangu ko, waaye bu fekkente ne def nga lu tax sam njàpp toj nga jàppiwaat. Loolu mooy laab ci am toj. Waaye laab ci sobe mooy nga mucc, nga musal ñett yi, sa ñett yi nga musal leen ci sobe: saw yaram, saw yaram ak sa yére ak barab ba nga nekk. Bala ngaa julli, gannaaw boo sangoo janaba, bu fekkee war nga koo sangu, jàpp boo amee ndox te mën a jàpp, wala boo amul ndox wala nga am ko te mënu ko jëfandikoo nga tiim, war ngaa musal sa bopp ci ñett yi: sobe ci saw yaram, sobe su taq ci saw yaram, wala sobe su taq ci say yére, wala sobe su taq ci barab ba nga nekk di fa jullee. Loolu mooy tahaaratul xabas. Tahaaratul xabas mooy sa yett yi mucc ci sobe: saw yaram ak say yére ak barab ba nga nekk. Saw yaram wala say yére bu fekkee sobe taq na ca soo yëg, sobe soo yëg man koo dindi, boo ko julliwaale sa julli du baax. Su fekkee yëgoo ko, yëgoo ko, loo yëgut amu am nga ca ngànt. Bu fekkee yëg nga ko waaye mënoo koo dindi te amoo beneen yére te waxtu waa ngi bëgg a jàll, may nañ la nga julliwaale ko, may nañ la nga julliwaale ko. Waaye yooyu dañuy daje, ah, mënoo koo dindi, amoo beneen yére, amoo pexe, te bii yére rek moom nga am, boobaa may nañ la nga julliwaale ko. Waaye fekk nga def ca la nga man, boo ko mënee xoos wala nga boo xam ko wala yooyu, waaye du tax mu deñ. Waaye la cay des kas néew, boo amul beneen yére, ah, te amoo menn pexe, man nañ la nga julliwaale ko. Waaye bu fekkee daal am nga beneen yére wala mën nga koo dindi ba noppi yëg sobe ci say yére ba noppi bañ koo dindi julliwaale ko, sa julli des ko nangu. Naka noonu ci barab bi nga nekk, naka noonu ci soo yaram. Lañ la ca may daal mooy la nga gisut wala la nga gis te amoo ca pexe, mënoo koo dindi. Laabug yaram loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen di laab ci am saw, ndax Bari na ñoo xam ne di taqookum saw ngir seenu càggante moo leen di jural mbugalu bàmmeel. Di taqookum saw, taqookum saw mooy di saw te doo siiwu wala doo siiwu ba set. Am na ñoo xam ne seenu càggante àgg na ci fu ñu bëgg a saw ci mbedd mi, fu ñu ko yëgee dañuy daal di jàdd rek daal di koy sotti, buñ noppee dañuy daal di fomp rek daal di dem, wala bu ñuy siiwu siiw ba duñ ca sonn. Boo demee ci téere yi fuqahaa yi dañuy jàngal góor gi naka lay siiwoo, naka lay siiwoo, naka lay def ak awraam ba la ca nekk ci ndox lépp mu bañ koo yàkkamti ba lépp génn ba jeex, ndax bu ko defut mën naa am lu des. Loolu des nag moom xas na ba jóg te du dëpp, faaw rek boo ko defarut it day wadd ci say yére nga julliwaale ko. Loolu moo tax yonente bi ne dee leen sonn ci seen jeexiitul tur ndox, seenum saw. Tudd ko ndax bëgg mu leer ci ñenn ñi, ndax bari na ñoo xam ne di taqookum saw ngir seenu càggante jural na leen mbugalu bàmmeel. Tanazzahu min al bawli fa inna aamata azabil xabri minhu, rawahu ad-Daaraqutni. Sëñ Xaadim, dafa mel ni doxal nañ lu mat waxtu, kon mën nañoo may mbokki déglukat yi ñu dugg, ku bëgg a leeral looy leeral ci liñ wax fa ahlan wa sahlan, ku am looy laaj it nga wax ñu ko, bu ñu ko xamee danañ ko tontu ci saasi, bu desee leer ci ñun it danañ ko yóbbaale ci daara ji ba ñëwaat. 88 628 13 37, foofu ngeen di jaare, 88 628 13 37. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci xarala gi Serigne Khadim Sock, rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru. Ku bëgg a dugg mën ngaa ñëw, Serigne Khadim Sock ubbil na leen antenne bi, 88 628 13 37. Ñi ngi doon waxtaan ci charte yi nga xam ne ku bëgg sa julli wér faaw nga sàmmonte ak yooyu. Faaw nga sàmmonte ak yooyu. Wax nañ ci doon mag, ndekete ku doon mag rek boo dee góor. Waaw sëñ Xaadim, bismillah. Waaw sëñ Xaadim. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah tabaarakallah. Baarakallah, bismillah. Xaadim Touré marché Asalem. Sëñ Xaadim, na nga def? Ma ne na nga def? Naka waa marché Asalem? Mbaa mi ngi jar? Waaw, ok, bismillah. Tabaarakallah.
Dama doon laajte ñaari masala rek.
Bismillah.
Waaw. Bu njëkk bi. Mooy julli bokkaale waxtu.
Julli bokk waxtu. Nga xam ne seeni waxtu duggante na.
Waaw.
Waaw.
Wala timis ak gee.
Waaw.
Mu mel ni dama fàtte julli tisbaar. Takkusaan. Sama xel teg na julli ma woon tisbaar. Ma di julli tisbaar ngir xataayu waxtu wa. Wala yitte ju tar ci man. Daa di bàyyi noonu.
Daa di bàyyi.
Maanaam tisbaar la fàtte julli ba takkusaan jot, ma julli takkusaan ba pare. Sama xel teg ne julliwuma tisbaar.
Daj na julli woo tisbaar.
Ma daal di julli tisbaar te baamtuwaatuma takkusaan bi.
Waaw.
Ni ki it mu dal ma ci timis ak gee. Léegi sariya lan la ma wax foofu?
Waaw. Li la sariya wax.
Waaw, lu ma sariya wax foofu.
Dafa mel ni yow li ngay laaj xam nga ko, ndax nee nga te baamtuwuma tàkkusaan bi. La jaadu woon mooy bi nga jullee tàkkusaan te fàtt na julliwoo tisbaar, nga wàññiku julli tisbaar, da ngaa waroon a baamtuwaat tàkkusaan, ndax tàkkusaan tisbaar a ko jiitu. Hein? Moo tax ma ne kon daa mel ne yow xam nga li ngay laaj. Léegi la ca topp nag, loo wax ci timis ji?
Ok.
Waaw, loo wax ci timis ji?
Beneen waa timis ak gee it loolu dal ma ci.
Waaw, benn atte bi la rek.
Benn atte bi la.
Timis moom moo jiitu gee, ni tisbaar jiitoo tàkkusaan. Bu fekkee yaa ngi ciy julli benn fàtt dem ba ca biir, wala nga julli ba noppi fàtt na julli woo ba ko njëkk, la ngay def rek mooy da ngay julli ba ko njëkk Doog a julliwaat bi ci bi ko mujj. Waaw, loolu rek ngay def.
Waaye comme dañoo bokkaale waxtu te baamtuwaatuma ko, sariya lu mu ma ci wax?
Waaw, léegi boo ko baamtuwaatut.
Ma indi leen bi pour bu ma paree diglu pour leeral bi.
Waaw, comme que ñoo bokk waxtu te baamtu ko la wax, ba mu julli woon moom julli na ko, waaye bi mu julli gu ko boobu léegi boru tàkkusaan la am. Moom mi ngi julli tàkkusaan, dem na ba julliwut tusbaar ak tàkkusaan, waaye bi mu demee ba fàttali ko julli tàkkusaan bu noppi fàtt na julliwut tusbaar, nee na mu julli tusbaar waaye baamtuwul tàkkusaan. Tàkkusaan jooju ne jàpp ne bor la, saa su ko fàttalikoo rek boru kooku borub tàkkusaan dong la am, borub tàkkusaan la am. Waaw, am waaw, bisimilah. Bu kooku jàllee am na lu ma bëgg a wax ci sëñ Xaadim, bu keneen ñëwaatee na ñëw, waaye dafa am lu ma bëgg a wax ci lii sëñ Xaadim moom mu wax, ndax daa wax xatuk waxtu wi, wala wax na ci biir ba ne xatuk waxtu yi ak xawma ay ngànt, xawma daal ngànt it war na cee boole, na fekk ngànt li di ngànt lu sariya nangu. Gannaaw moom mi ngi marché HLM, dama seetlu ci suñ mbokk yi ne ci marché yi léegi-léegi dañoo am seen ngànti bopp. Ngànti bopp yooyu nag dañoo war a fexe ba teg ko ci suuf. Marché dafa xat te bari jalaw jalaw, léegi-léegi da ngay waaw bisimilah. Ah, sëñ Xaadim. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kay, yàlla nu yàlla nangul te nangul la. Alhamdulilah. Waaw kay, kooku dafa dem. Buñ mënee yëkkati kàddu gi tuuti rek, dafa mel day xaw a day suufe ba ëpp. 88 628 13 37. Waaw, dafa suufe lool. 88 ku bëgg a dugg fi muy jaaree mooy 88 628 13 37. Maanaam julli daal sëñ Xaadim, wax naa léegi ne na ko yàlla doon yónnee yonente bi, nam ko doon waxee Seydina Jibril, Seydina Jibril doon wàcc di ko ëndil yonente bi. Gis ngeen xaal ja Seydina Jibril doon ñëwee, ndax mag mu toll ne yonente bi ak Seydina Jibril ni mu fonk yonente bi, ndax xam fu ko yàlla teg, waaye tëriwut julli ba mu koy indi day ñëw ne ko jógal julli ko, jógal julli ko, jógal julli ko. Nag taxawoo ngi ci, gëddee ngi ci, lépp ngi ci. Jógal julli ko la koy xum fa salli, hadis bi noonu la ko nettale, xum fa salli, nga xam ne day mel ni kuy jël si koo xam ne mënu ko fee ba, maanaam kuy laaj loo xam ne mënul xaar, daa bëgg lim nekk mu bàyyi ko tontu ko, jógal julli ko. Nga xam ne yonente bi day daal di def, day daal di wàcc lépp lu mu jàppoon, jóg mu jiite ko nombre ràkka yooyu, mu xam ne julli googu kon nangami ràkka lañ koy jullee, waaye ci waxtu wii lañ koy julli. Waaw, bismillah sëñ Xaadim.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum.
Mi ngi sant yàlla bu baax soxna si. Alhamdulilah. Na nga def? Bismillah. Alhamdulilah. Ah, soxna si, ah, li ngay wax de dégguma ko, daa mel ni day wax ak keneen. Antenne moom bu xasee ubbi ko ñaare, li gën rek mooy bàyyi li nga nekk lépp, wax li nga bëgg a wax. Boo yeexee mu dagg te yeneen wax it day lëjal ñi koy déglu. 88 628 13 37, loolu mooy numéro bi, 88 628 13 37. Julli daal noonu la ko yàlla bëgg, ñuy bàyyi yitte nekk yépp di julli. Waaye masala moomu sëñ Xaadim moomu joxe woon noonu rek la demee. Waxtu woo julleegul bu ne daal jàppal ne bor la ci yow, bu waxtu wa jàllee bor la, da nga koy fay. Waaw, julli it na mu tegaloo nga koy tegale, na mu tegaloo nga koy tegale. Waaw, mënoo julli julli goo xam ne ga ko jiitu yëg nga ne julli woo ko, foo ko yëgee da ngay julli ga ko jiitu ba noppi julliwaat gi nga julli woon. Loolu mooy masala mi, masha Allah. Loolu tisbaar ak tàkkusaan sim ak timis ak gee. Waaw, bismillah. Aha, kooku dagg na. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Waaw, bismillah. Allo. Waaw, bismillah. Jël la ci suuf, loolu mbaa dana yomb sëñ Xaadim? Loolu defe naa du yomb de. Laajal rek ba laajal rek anonymat, laajal rek te bañ a wax sa tur.
Ah, dégguma. Mënoon ngaa laaj rek, wala bu kii bi jeexee nga woo, bu kii bi jeexee bala maa dem mën naa woote. Bu émission bi jeexee rek 10h30, 11h30 boog mën naa woote. Bu ko defee fekkee li muy laaj jàll na ko. Waaw, bisimilah sëñ Xaadim, allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, bisimilah.
Xaadim Touré moo dellusiwaat.
Waaw kay, sëñ Xaadim Touré, ah, asalem.
Waaw, dama doon waaw.
Waaw kay.
Dama doon dellu ci laaju ñaareel bi.
Waaw, aha.
Laaj bu njëkk bi tontu li leer na.
Waaw.
Laaju ñaareel bi mooy dagg julli.
Dagg julli.
Maanaam ki nga xam ne dafa kàbbar di julli. Moo moom kenn la, moo xam daa ànd ak ilimaan.
Waaw.
Léegi am na ngànt ci biir julli gi.
Ah.
Yëgu ne mi ngi sobe.
Ah, yëg na ne.
Yëg na ne mi ngi sobe.
Waaw.
Wa ilaa amul laab.
Wa ilaa.
Amul ak laab.
Waaw, dëgg la, waaw, mooy nekk ànd ak sobe rek.
Kooku naka la war a génne julli googu? Ndax da koy dagg directement fa mu toll rek?
Waaw, da koy dagg dem laab yi ñëw julliwaat.
Même bu fekkee dafa taxawoon nekk ci njàng, da koy dagg foofa ca taxawaay ba.
Maanaam sëñ Xaadim, kooku gannaaw mi ngi julli te yëg ne laabut, julliwut. Julliwut.
Dëgg la.
Gannaaw ci biir julli gi dem na ba yëg ne ndekete laabut. Boobee la yëg ne ndekete moom julliwut.
Dëgg la.
Day daal di dagg julli gi foofu mu nekk. Bu nekkee ci mbooloo day rocci ko dem jàppi. Ñëw, bu fekkee julli gi jeex mu julli moom dong, bu julli gi jeexut lu mu fekkee mu jël ko mottali.
Jërëjëf.
Même bu dee imaam day xëcc ci ki ne ci wetam ba noppi dem jàpp laabi moom. Laab day farat, même bu dee kiy jiite bu yëg ne moom ndekete laabut, day daal di xëcc ci ñi ko jege. Loolu mooy maamum. Loolu moo tax sàppe si njëkk si ñi jege imaam ñu bëgg ay maamum di ne ci wetam, ñu leen fi bàyyi.
Jërëjëf.
Ndax imaam nit rek la, day dem ba yàgg mu yëg ne am na ngànt.
Dëgg la.
Day daal di xëcc kenn mu mottali julli gi, moom mu dem laabi.
Jërëjëf.
Waaw.
Nga nuyul ma sëñ Xaadim Sëy lu bari.
Waaw, mi ngi lay dégg bu baax.
Dëgg man Xaadim Touré sax marché Asalem.
Xaadim Touré, jasaakumullah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, laaj yu am solo la laaj. Laaj yu am solo la laaj, waaye gis nga laab sëñ Xaadim ni mu demee ci julli. Même bu fekkoon dem nga ba ci biir nga yëg ne laaboo, da ngay dagg dem laab yi ñëw doog a julli. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Macha Allah, bu ñu xasee dugg ci yii moom dootoo xam sax foo toll. Ah, tubaab, bismillah. Aha. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay, yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Waaw, man dafa am benn laaj may laaj rek.
Bismillah.
Waaw, benn waay boo xam ne dama ko gis mu ne day def saa bu jullee yokkaat ci beneen waxtu ndax waxtu yëpp mu julli doon.
Ndax julli yam faatoon. Waaw.
Dama koy def nag ci juróomi waxtu yëpp daal.
Waaw.
Waaw, nga leeralal ko daal.
Waaw, noonu la ñuy fayee julli yu bari yu la raw. Noonu dong la ñuy fayee julli yu baree bari yu la raw. Julli bu xasee ëpp juróomi julli, julli ab bis, noonu lañ la wax nga fayee ko ni. Boo jullee suba, sëñ Xaadim, bu fekkoon dem nga ba gis ne yow yaa ngi am 20 at nga am, waaye gis nga ne daal wax dëgg Yàlla daaw daal nga tàmbali julli, daaw luy tolloog 12 weer daal nga tàmbali julli julli yu way, waaye ba nga amee 16 at ba daaw nga xam ne lu bon bon am na 3 at yoo xam ne julli war na waaye julli woo. Julli yu baree noonu, noonu lañ koy fayee. Li dalee ci lu ëpp juróom ba ci julli 10 at, julli 20 at, manees na koo fay. Noonu lañ koy fayee. Boo jullee suba, julli waatal beneen suba tekki, tusbaar tekki beneen, takkusaan tekki beneen, ah, timis tekki beneen. Loolu bori bori at yoo am, boo ko defee nombre at yu toll noonu, fay nga say bor ba mu mat. Te loolu mi ngi ci téere yi. Noonu lañ jàngalee kuy fay bori julli yu ëpp juróom, noonu lañ koy fayee. Dafa mel ni moom ab kiyam kii bi dafa dagg, xawma laaj bi mat na am déet, waaye noonu rek la ñuy fayee bori julli yu ëpp juróomi julli. Noonu la ko boroom xam-xam yi jàngalee. 88 628 13 37. Macha allahu, 11 waxtu teg na 12 minute. Ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw. Bu ko defee Ñu jéem a tënk li nga xam ne moom lañ doon wax. Numéro bi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37. Julli daal wax naa ne lu jara jox yitte ji ko Yàlla jox la, ndax yitte ju rëy rëy la ko Yàlla jox. Ñun murit nag am nañ ci exemple bu rëy, ndax ki nga xam ne moom lañ ne loolu laay wax, moom lañ ne, moom lañ gëm, moom lañ wóolu, moom lañ yaakaar, moom jar julli jaraloon na ko ba kanam. Boo gisee ma ne moom lañ ne nag foofu laa mën a yem, ndax man dama jàpp ne woote gi ñuy woote ne gëm nañ, bëgg nañ ko ñu baax ñi, bu fekkoon mi ngi ci ñun dëgg dëgg dëgg, kon danañ fi gën a defaraat sunu toogin. Waaw, kon tooginu dana gën a jekk, muy man muy saa morom nag, loolu maa ngi ca biir, muy man muy saa morom. Sëñ Tuubaa li ko jaamu Yàlla jaraloon, muy julli, muy koor, muy asaka, yooyu yëpp boo ci tudd am na ci lum ci jàngale loo xam ne ba kere àddunay tukki, exemple, bon exemple lay nekk ci nit ñi. Misaal mooy julli jaral na ko bakkanam, jaral na ko bakkanam. Danaa koy nettali fu ma toll. Julli gi ci géej gi, ku ma doy nettali ne ma, nee na ma laaj na ko sëñ Assane Bousso, kooko ca daara yi sëñ Assane la doon jànge. Nee na sëñ Assane baayam sëñ Mbàkke Bousso moo ko wax ne ko doon na laaj sëñ Tuubaa ay mbir yu ko jaaxal ba àgg ci julli gi ci géej gi, ne ko moom di xanaa mënees na koo boole ci karaama yi. Waaye nee nañ sëñ Mbàkke nee na ba mu laataan daane la ko ne mukk mukk, topp sama borom dong laa ci jubloon, lu nekk mënoon na ma caa fekk. Xoola kooku li ko julli jaral. Te moom xam na texte yi. Sëñ Tuubaa wóoroon na ko ne gaal ga mënoon na caa julli, gaal googu mënoon na caa julli, mënees naa julli ci avion, mënees naa julli ci gaal. Bu fekkee julli fekk na la fa te mënoo wàcc, amoo pexe, même bu fekkee xamoo fu penku féete, nga war ci fas wala nga ne ci avion, may nañ la nga julli jublu fa loola jublu. Loola mi ngi ci téere yi, muy lu wér loo xam ne jërul ngay rey sa bopp, jërul ngay dugg ci yenn mbir yi. Waaye moom Yàlla noonu la ko Yàlla toll, jaral na ko bakkanam. Ah, jaamu Yàlla yi genn par genn goo ci dem wone na ci pas-pas bu toll noona. Boo gisee nag man may duute saa bopp, ci saa bopp laa dale. Ah, bëgg gi damaa gis xër gi ay wax rek la, waaye ci jëf yi moom liñ man la ñuy def rek, liñ man la ñuy def. Boole ci nag la ca des nag ñu wéer ko sëñ bi amul morom. Waaw, sëñ Tuubaa amul morom, dëgg la, yooyu yëpp am na, waaye nag ah, bala moo am njariñ ci ñun dañuy def liñ man ba pare. Sëñ Tuubaa daal ak ñàkkam morom, bala mënoo mën a servir, bala mënoo mën a jariñ, dañuy def lañ man ba pare. Waaw, ah sëñ Xaadim, aha, maa ngi jégalu, maa ngi dem bay xam, maa ngi dem bay tàng sax. Waaw, sëñ Xaadim, bisimilah, kooku dem na. Maanaam boo demee ci école yi, élève bi nga xam ne day jàng ngir am ay diplôme, dañuy def léegi-léegi ñu di ko seet ca lañ ko jàngaloon, di ko ci testé. Loolu la ñuy wax composition. Ah, at mu nekk dañ koy def ay yoon ñaar wala ñett. Ah, bu fekkente ne dem na ba war a am diplôme, dañ koy def ab examen. Léegi-léegi dañuy élève bi day dem ba danañ xam ne jàmbaar la, yaru na, def na li man, waaye manqué na tuuti ay point. Am na point yooyu danañ dem ba jël ko may ko ko. Loolu day am ci école yi, loolu la ñuy wax repêché. Waaye nag nit ki nag du toog ne xam-xamaaral rek fereng laayo di yaakaar ku ko repêché. Loolu mooy lépp nga bëgg koo wéet ci ñàkk gu Sëñ Tuubaa ñàkk morom. Doo def ci la, doo def mukk la nga man ci dara. Du julli, du woor, du natt asaka, du jéem a baax, du moytandiku lu bon, waaye lépp da nga koy wéer ci rek ñàkk gu Sëñ Tuubaa ñàkk morom. Bu ko defee nag, ah, loolu masha Allah lu jara tiit la. Li nu war daal mooy gën a góorgóorlu. Waaw, te danaa ko wax, waxaat, waxoon naa ko fii ci jataay bi mujj, danaa ko waxaat ndax day lu am solo, day lu rëy, day discours boo xam ne jaroon na def ay jataay. Maanaam yëkkati yitte ji ma déggoon sëñ Muntaxa mu ne ci ndigalul sëñ Cheikh la ko doon waxe. Sëñ bi nee na ñu yëkkati yitte ji. Himma, himma. Ah, murit yitte képp la war a wuute ak keneen. Yitte du ci ajuwul ci ak col, ajuwul ci leneen. Yitte képp la war a ëppalee ku dul murit. Yitte kee mën nay jaamu Yàlla ni moom, Mën nay julli ni moom, mën nay woor ni moom, waaye yitte la war a ràññiku ci ñeneen ñi. Bu fekkee nag ëpplewul ñi ci def yitte dara, jërul sax muy feeñal ak murid yotam, jërul muy wane ne murid la, na raaxaloo ci gaa yi rek. Kon murid mooy yitte, himma. Te himma nag muy yitte, fu nit masa dem moo la fa yóbbu, waaye fu nit tardé ñàkk yitte moo la fa baax. Kon yóbbante boobu yi sëñ bi wax ko, yóbbante bu jar di dellu la, bu am solo la. Waaw, bu am solo la, mooy yitte, yokk yitte ji ci jaamu Yàlla yi, yokk yitte ji ci bëgg sëñ bi, te di ko firndeel ci nangu koo topp, ci nangu koo topp, ah, nangu koo topp. Nañ ko roy ci bëgg gi Yàlla. Bëgg Yàlla boo ko defee da ngay nangoo topp Yàlla, waaye da ngay nangoo wattandiku lu Yàllay tere. Loolu mooy yëkkati yitte ji. Himmaatin aliyaat jooju Sëñ Tuubaa doon wax ci xoqa, yitte ju kawe. Loolu mooy màndargay sufiyanke, loolu mooy màndargay ab murit, waaw, ku bëgg Yàlla. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg doon rek ku simple, ah, da ngaa war a nangoo nag diraaxaloo ci gaa yi nag, waaye bul woote nag maanaam tur yu rëy yooyu, tur yu rëy yooyu bu ko woote. Yàlla dalaa war a jaral sa bakkan ni mu ko jarale woon Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nga feeñal ko ci julli yi, feeñal ko ci koor yi, feeñal ko ci natt asaka yi, jaamu Yàlla yi, santaane yépp, nga di ko gëstu, di ko nemmeeku, di ca def la la ca war. Lépp luy nuroog mooy Yàlla wala lu ko jege, ñagub Yàlla bi daal nga sori ko, bañ koo jege, nga sori ñagub Yàlla bi. Ah, yonent bi neewoon na ñag bi waxuñu dugg ci, waaye la ko jege sax bu ko jege, ndax mooy tax ñag bi ñoŋ. Himallaahi, himallaahi. Kon 88 628 13 37, 88 628 13 37 mooy numéro bi ñu mën a jaare. Julli daal noonu la toll Yàlla, noonu it nag la toll sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, noonu la ko jàngalee, yooyu la ci wane. Te gis nga même yeneen jaamu Yàlla yi ci def, yeneen jaamu Yàlla yi ci def, maa ngi koy faral di fàttali léegi-léegi. Gis nga weeru koor wi, diirub at yi mu nekk njaareem, nga xam ne benn barab la ne ak njabootam wër ko, at mu jot su weer wi feeñee, mooy génn jiite gee ba noppi waxtaan ak jullit yi ci jaamu Yàlla gi doogu dugg weeru koor. Bokk na ci li nga xam ne daana bokk ci discours am, daana wax ñi ne ci kër gi, képp koo xam ne mën ngaa boole liggéey bi ñu la sant ci kër gi ak weeru koor wi, fa ahlan wa sahlan, ma loolu lu baax la, leer la gu fekk ci leer. Waaye koo xam ne mënoo koo boole, deflootuma la dara feek weer wi di jeex. At mu jot daana wax loolu, at mu jot ab discours am loolu ca la daan bokk. Weeru buur bi ñëwati na, képp koo xam ne mën ngaa boole liggéey bi ci kër gi ak woor weer wi, fa ahlan wa sahlan, loolu lu baax la. Waaye ku ko mënta boole, deflootuma la dara feek weer wi jeex. Gis nga jaamu Yàlla yépp nag, bu ci ne mën nga cee jël benn misaal bu dund, nga teg ko wone ci ne sëñ bi, Sëñ Tuubaa, maanaam jaamu Yàlla gi Yàlla santaane, nit ki war cee firndeel ak ubudiyatoom ci Yàlla ak njaameem, dund na ko, maanaam la ko ca la lam ca man lépp def na ko, tey santaane na ko, ñaax na ci taalibe yi. Te it leer na ci ne képp ku mas a teg fenn, képp ku Sëñ Tuubaa mas a teg fenn, mas laa fonk ci ak jaamu Yàlla la natt, ci la la xool, ci la la seetlu, muy julli, muy koor, muy yeneen yi. Waaw, kon ab murit daal loolu mooy li ko war. Fekk nag jullit yépp nag war a ne foofu, ndax moom la leen Yàlla sant. Diine ji mujj ñëw nga xam ne Yàlla nanguutul kenn jaamoo ko ci beneen diine bu dul boobu, mooy lislaam. Kon képp ku nangul Yàlla sa njaame, kon ci lislaam nga war a jaamoo Yàlla. Loolu mooy la Alxuraan wax: wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nangootul kenn jaamoo ko ci beneen diine. Kon lislaam mooy diine ji valable ci jaame Yàlla yépp. Waaye boo ñëwee ci biir lislaam ji it, ku ne ci ëttub murit, Sëñ Tuubaa loolu yi la jàngale, loolu yi la dund, loolu moo ko jaraloon bakkanam. Kon foofu la mbir mi nekk, foofu la course bi ne, foofu la course bi ne, foofu la rawante bi ne, Sëñ Xaadim.
Macha Allah, bu la neexee nag nga boole ci di sol sa mbubb bi murit ñu lay ràññee ak say laafa. Bu la neexee sax nga jël ak njël def ca sëb sëriñ, loolu lu baax la, ay signe la yoo xam ne dana tax ñu xàmmee la. Waaye nag la gën a am solo nag mooy la nekk sa biir xol, nga fexe ba li nga xam ne moo ci jiitu muy yéene ja ak jikko ja ak xol ba, nga sellal ko te jaamu Yàlla yi nga xam ne moo tax ñu indi la fi, nga fexe ba kenn du la ci jiitu, kenn du la ci jiitu. 88 628 13 37. Kon jaamu Yàlla yi yépp noonu lañ ci mën a waxee, waaye tey ci julli lañ doon wax. Lii tax julli wér, lii tax mu wér, Yàlla buy nangu julli gu wér lay nangu, ndax daa santaane julli am nu mu ko bëgg. Kon jullit bi li ko war mooy fexe ba julli gu mu def rek na wér. Yay tax julli wér nag laa doon wax, laa doon fàttali tey. Ah waaw, bisimilah. Aha, allo, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar.
Waaw kay, Yàlla nu Yàlla nangul te nangul la.
Alhamdulilah.
Baarakallah, alhamdulillah.
Ibrahima Diop Jaajaar.
Hein?
Ibrahima Diop Jaajaar.
Ibrahima Diop garaasu daaru, garaasu daaru. Waaw kay. Sëñ Ibrahima, na nga def? Moom de dafa dem. Ibrahima Diop, sëñ Xaadim, maa ngi nuyu sëñ Mbaye Diop. Sëñ Mbaye Diop ci garaasu ci marché Daaru Xuddoos, moom Yàlla bu dañoo bàyyi, xaw naa ko gëj a dégg. Ak ñi nga xam ne ñëpp mii noon naa seeni tur ci émission bi, maa ngi ak seeni tur ci aw kayit, waaye kayit wa damaa réer. Ne kon léegi-léegi ma soññu leen. Macha Allah, ñi ngi déglu, waaye ñoom daanañ woote lu bari. Sëñ Mbaye Diop moom kenn jiituwu ko ci, ñi ngi koy nuyu te di ko siyaar ci ajjuma ji. 88 628 13 37. Ñi dugg ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen boole ci suñu bopp, waaye ñi yéene woon a dugg tey déglu it. Waaw, bisimilah sëñ Xaadim.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Caay waay, ah xamut crédit bi mooy manqué, xaw ma ligne bay dagg. 88 628 13 37. Tubaarkàlla. Bu ko defee laab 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 googu nga xam ne moo làmboo laaj boobu ki mujjoon a laaj. Waaw, bisimilah sëñ Xaadim. Waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ñëwaat.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla nangul te nangul la.
Waaw, Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop, yaa duggoon léegi.
Waaw.
Waaw kay, tubarkalla, kéel bala moo dagg, bala moo.
Waaw, dama doon laajte ci julli.
Ah.
Daa amoon julli fajar la woon.
Jullik fajar.
Léegi waaw, buur bi ne suba tabaski.
Biñ ne suba la tabaski.
Waaw, kon daa fanaanee jaay ba 4 heures.
Daa fa.
Bi mu demee këram léegi.
Nga ne daa fanaanee jaay ba. Nga ne daa fanaanee jaay.
Afaana jaay.
Waaw, biñ ne suba la tabaski mu topp maanaam client yi.
Waaw.
Ba julli suba raw ko.
Nag léegi bi muy dem këram. Heure julli jot.
Heure julli jot ci yoon wi.
Waaw, mu sangu daal di sol yéreem dem te jàkk ja.
Waaw.
Waaye bi mu leen jàkkee toog noonu. Ay nelaw dugg na ko dugg boo xamante ni avant saa commencé salaatu ba julli jot mu nelaw fi nelaw ñetti nit.
Nga xam ne mujjul julli.
Waaw, mi ngi nelaw, juma jot mi ngi nelaw.
Mi ngi ci jumaa ji waaye mi ngi nelaw.
Waaw.
Waaw.
Bi xam ne saa noonu ba mu yëg ni mi ngi doon nelaw.
Mu yëg ne mi ngi doon daanaka moom waxam ji xaw na mënees na cee mën a kii. Waaye li ma seetlu sëñ Xaadim mooy li ko yóbbee rek mooy yan boppam lu ëpp. Dafa teg boppam lu ëpp, nelaw daa bokk ci nit. Léegi nag yendoo jaay tabaski gi tax client yi bari nga bëgg a fanaanee jaay ba noppi nag war a dem julli ji suba, il faut nga nelaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Ah, léegi nag waxtu woowu nga xam ne moom da koo fekk muy nelaw wala da doon war a julleeg nelaw, waxtu woowu moom na jàpp na julleegu ko, na jàpp ne waxtu woowu moom donte wax ji daanoogut, xaw ma fu muy mujj, waaye li ma leer daal mooy teg na boppam lu ëpp, yendoo jaay, fanaanee jaay, ah, bay jóge fa di ñibbi ñëw wàcc sangu ba noppi. Xam nga ne ku yore nelaw ba noppi sangu Jumaa ji Yàlla bu ñu fa taal ab ventilateur, kooku moom nelaw rek lay man. Kon li mat di bàyyi xel muy jaamu Yàlla yi dañ ko war di programmale. Sëñ boobu loolu rek laa koy wax, xamal ko ne ko suba googu julleegu ko, na jàpp ne bor la, waaye na fexe ba nañu fexe ba ñun ñëpp di programmale julli yi, di programmale jaamu Yàlla yi. Waaye boo tegee sa bopp yenn coono yu ëpp yi, ah loolu mën na la caa fekk. Waaye nag suba gi moom bu ko julleegu julleegu ko rek. 88 628 13 37, donte ay waxam dafa dagg te dafa mel ni sax daa mel ni 11h28 jot na. Kon li ci des rek mooy waaw tàggatoo ba beneen yoon ak jàmm insha allahu. Li nu bëggoon a leeral sax ci mbirum julli mi des na, danañ ci ñëwaat beneen àjjuma ak jàmm. Di leen tàggu foofu tey ñaan ci Yàlla mu nangul nu te nangul leen. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci wàllu xarala gi Serigne Khadim Soog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
العلم والعمل جوهران لخير دارين يغلبان. العلم والأمل جوهران لخير دارين يجلبان.
Jant bi FM.
وجميع المؤمنين درا بلا خلاف فدرا، وجميع المؤمنين في الهدى